Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1.
Seen kalpe Orange Money moo fi gën a yomb. Soo yónnee 10 000 francs CFA, 80 francs kese ngay fay. Waaw, téléchargé leen gaaw seen application. Hey, Orange Money weesu na kalpe.
Thé Flécha.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Delia.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Chips Buggy.
Chips Bëggi, dangay am lu bare.
Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation Caïf. École de formation Supemax. Vous offre Summer Fun Show saison 1.
Orange Money mooy sunu kalpe. Waaw waaw, dëgg neexul. Orange Money mooy kalpe bi ñu taamu, bu ñuy gunge ci lépp lu ñu soxla. Kalpe bi gën a yomb, gën a wóor, gën a yaa, gën a noppale, gën a xéewale, gën a oyof. Maanaam daal, ci gàttal, mooy kalpe bi gën ci ñun, di ñu jëriñ te duñu sonal. Bés bu ne mu ànd ak ñun ci lu ñu ëppal solo, yónnee ak jot xaalis ci réew mii ak bitim réew gën a yomb, fay sunuy facture te duñu bouger mètre, régler sunuy achat ci bépp boutique partenaire gën a neex. Orange Money nee na du fa yem ak ñun, ubbil nañu yoon yu bees ngir yombal sunu dundin ci bépp fànn. Jëlee xaalis ci sa compte bancaire def ko sa kalpe wala ci beneen sens bi mën na nekk. Waaye yéen, lu dàq li xanaa leen rek am sunu QR code ci sunu carte Orange Money wala si sunu application ngir sunu lépp di gën a gaaw, gën a yomb, gën a wóor, gën a bar. Orange Money ak ñun ba géej gi fer. Am na fu mu commencé, mais amul fu mu yem, te fu mu yem neex. Orange Money moom rekk la, ngir ñépp la. Orange Money weesu na kalpe.
Orange Money.
Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert. Une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bi fi gën a neex.
Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la. Delia.
Sénégal kay leen ñam ko, chocolat Delia mooy boss. Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Chips Bëggi, dangay am lu bare. Mag ak ndaw ay bëgge, ma ne jaral nañu lu ne. Chips Bëggi, dangay am lu bare. Mag ak ndaw ay bëgge, ma ne jaral nañu lu ne.
Set na ta sell, njëkk li yomb na. Bu ci gën a neex nga ne moo bi la. Am na fromage, am na barbecue, am na crème oignon, am na ketchup.
Chips Bëggi, dangay am lu bare. Mag ak ndaw ay bëgge, ma ne jaral nañu lu ne. Chips Bëggi, dangay am lu bare. Mag ak ndaw ay bëgge, ma ne jaral nañu lu ne.
Depuis combien d'années maa ngi liggéey? Sama ay clients dañ ma mës a respecté.
Papa, papa, doo ma yóbbu manège bi day tëj de.
J'arrive, mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats bi Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail, c'est le travail.
Désormais, avec Distingo, achetez vos ramettes de papier à carte de haute qualité fabriquées au Sénégal. Waa mama, waa mama, fii du yoonu manège bi de. Waa man kañ laay yegg?
Chéri, kuy waliyaan dafa fekk sa dëkk tëggul ak Distingo, jaratul ngay commandé kayit bitim réew. Qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree.
Mon trésor, merci.
Distingo se distingue par sa qualité.
En cette période de chaleur, Cosmaker vous donne la solution pour garder le sourire et sentir bon toute la journée avec sa large gamme de Like. Vous avez le choix entre Like Pur, qui incarne la classe, Like Candy, la joie de vivre, Like Secret, which one you love. Et tu peux le faire avec Like. Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like numéro 10. Sentez bon tout le temps. Waaye dugg ci bërëb ñëpp taf seen bakken, loolu moom da ngaa gisul Like. Like mooy bomb ci jamonoy tàngoor bi, fraîcheur.
Sama gars yi, namoon nañ leen. Xam ngeen ni dañoo amoon événement yu bëri yoo xamante ne ñoo ñu tënkoon ba tax na mënuñ leen woon vraiment, comme ni ñu leen ko daan tàmmalee saa su ne, présenter vraiment li nga xamante ne mooy suñu ay candidats ak suñu ay jeux. Waaye nag lu na mel di jëriñ ndax lépp jeex na tey. On est là, je suis là avec coach Abba est de l'autre côté et nous sommes là, nous sommes là, ñëw ak force bu bari, ñëw ak énergie bu doy waar, ñëw surtout ak ay jeux yu doy waar, toujours avec les mêmes aventuriers et toujours avec la même équipe technique. Coach, salaamaaleykum, namoon naa la.
Salam, ça c'est Ndeye Ndack, j'avais ta nostalgie.
Maa la raw.
Alors waaw, tey c'est le dernier jour, c'est la finale. On va commencer par une finale. Groupe bi nga xam ne moo gagné woon ca Malibu. Groupe boobu moo qualifié woon, ils sont six. Alors premier exercice bi ñuy def, ça s'appelle langaamu.
Langaamu.
Langaamu la ñu nar a def parce que dans la vie il faut savoir s'accrocher. Il faut pas baisser les bras. Il faut pas lâcher.
Comme on dit, coach, àddina mën nga daanu mais ne reste pas à terre. Il faut toujours Se relever.
On apprend de nos erreurs. Pour se relever. Et ça, c'est un message pour tout le monde, pour toute la jeunesse du Sénégal. Yes I. Alors jeu bi, comme ni ngeen ko gisee, chaque tube am na benn buum. Buum bu nekk def nañ ci ñetti takk-takk. Premier takk-takk bi moom ngeen di langaamu pendant un temps. Ndeye Ndack va vous donner un signal pour ngeen dem au plus difficile étape, mooy deuxième takk-takk bi. Bu ñu defee quelque temps aussi, moo ñëpp langaamu, amul ku daanu. Donc ñu dem ci étape supérieure, mooy troisième nœud bi. Troisième nœud bi nag daf lay basculer carrément, nga penché wu et que tout ton corps, tout le poids de ton corps nga war a supporter. C'est un jeu de résistance, d'équilibre surtout, mais de persévérance, et on s'accrochera jusqu'au bout, que le meilleur gagne les 200 000.
Mais nag coach, émission bi lu muy neex neex neex, dañuy jouer mais aussi dañuy gagner xaalis.
Non mais ndax say batare moom la Sénégal njaay yëpp di wax, oui, dañuy gagner xaalis parce que aujourd'hui c'est une finale. Alors ku gagner da ngay gagner 200 000. N'oublions pas que c'est une finale directe. Il y aura aujourd'hui six compétiteurs qui vont s'accrocher sur des cordes. Une corde boo xam ni moom mooy représenter un peu la vie. Qui dit s'accrocher dit langaamu. Alors tey langaamu le jeu bi tudd te et que ki nga xam ne moo gagné tey, il remportera 200 000 et on passera à un autre jeu.
200 000 francs CFA à gagner dans Summer Fun Show. Kon nag gars yi, xoolal, ñëw leen ñu langaamu dem léegi ci li nga xamante ni mooy espèce de ponton bi daal di jàpp te du ñu bàyyi. Xoolal, ci TFM lay xewee, Summer Fun Show, émission été 100% fun. Top, c'est parti, nous sommes sur le ponton pour démarrer li nga xamante ne mooy langaamu, le premier jeu. Coach, bu nekkee mën nañ décompter ensemble ngir sa aventurier yi mën a démarrer. Alors 5,
4,
3,
2, Allez, feu!
1. Top, c'est parti.
Des triceps et des biceps, donc qui supportent un peu le corps et le déséquilibre.
Échauffement laa ko tuddee, coach.
Yes, I.
Mooy échauffement.
Échauffement, voilà.
Xale yi dañuy échauffé wu. Attention.
On passe en deuxième étape, ça c'est trop facile pour une finale.
Kon nag je rappelle tout simplement que ñu ngi nekk ci finale bi, ñu daal di passé ci deuxième étape bu langaamu.
Allez, on passe au deuxième.
Allez, top, c'est parti. Deuxième étape. Même ñun suñu pente bi, gis ngeen ko, ñu ngi pente ànd ak ñoom. Attention, dem leen. Top, c'est parti.
One by one.
Langaamu, demal ayca.
One by one.
Deuxième, deuxième, très bien.
Deuxième, voilà.
Bu kenn jàpp première.
Deuxième.
Premier takk bi. Ñaari loxo yëpp ci deuxième bi.
Ñaari loxo yëpp ci deuxième bi.
Premier takk bi.
Voilà. On bascule carrément. Gars yi, bës leen bu baax.
C'est une question d'équilibre. Très bien. Attention. On est dans Summer Fun Show. Attention, c'est très très dur bu kenn laal li nga xamante ni mooy premier takk bi. Seen loxo yi na jàpp buum bi, ngeen daal di langaamu. Xale yaa ngi langaamu de, xale yaa ngi pant.
Question de résistance. Non, non, ci deuxième buum bi. Ñaari loxo yëpp ci kii bi, ci approche bi. Oui, ñaari loxo yëpp.
Maa la ko wax de, yombul de.
Ñaari loxo yëpp, ñaari loxo yëpp ci Non, ñaari loxo yëpp ci affaire.
Te boo leen seetloo. Lii rek moo téye seen tànk yi, moo téye seen équilibre te day yëngatu. Très bien. Léegi nag ñoom ñoo war a calculer, xool techniquement naka lañ war a def seen ay corps ngir ñu bañ a.
Ñaari loxo yëpp ci ba kanam, ñaari loxo yëpp, sinon tu es éliminé. Ñaari loxo yëpp ci kii bi, oui.
Attention, coach. Oh là là.
Un éliminé pour une.
Am na koo xamante ni, coach.
Deuxième éliminé.
deux personnes sont éliminées.
Deux candidats, Kadam est éliminé, Bass est éliminé.
Deux personnes sont éliminées.
Aram, Aram.
Ne lâche pas.
Aram, non.
Attention.
Aram ci deuxième bi, ci deuxième bi.
Aram, Aram.
Aram ci deuxième bi.
Deuxième bi.
Non, ci deuxième bi. Voilà, Éliminé pour elle.
Ne lâche pas. Oh my God. La seule qui représentait les femmes s'est laissée tomber dans l'eau. Voilà, gis nga ko, loxo yaa ngi futu.
Éliminé.
Kon actuellement ñu ngi nekk ci quart de finale, gis ngeen ko.
Trois candidats pour 200 000 francs.
Trois candidats pour une seule somme, 200 000 francs CFA à gagner. Est-ce que metti na?
Taw.
Foo ko yëg? Voilà, nee na biceps yi ak triceps yi la koy yëg. Ma ñëw xool état d'esprit candidat yi. Ça va, naka mu? Mu ngi metti ah? Tànk yi mooy metti wala loxo yi? Moom nee na léppay metti. Coach, gis ngeen ko, nee nañu biceps yi ak triceps yi ñooy metti. Voilà, am na koo xamante ne moo daanu. Kon coach, ñu ngi nekk ci finale. Fan ngay yëgee metti bi? Voilà, nee na ci épaule yi, mais j'ai l'impression que boo diisee torop doo dem.
Mais c'est normal parce que le poids moom mooy gën a yokku au fur et à mesure nga téye lu poids bu bëri, di nga dem ba sa muscle lâché. Donc nan nga gën a oyofee di gën a attan sa bopp, moo tax sport baax. Gisoo ni ma taay fi nekk.
Dëgg la. Attention, loxo yaa ngi futtu, loxo yaa ngi toqi. Ñu ngi nekk ci digg géej gi ci jeu bi nga xamante ne moo tudd langaamu.
Non, dans le truc, concentration. Là, on sent.
Mais coach,
Oui.
Et voilà.
Oh là là.
Et voilà la grande finale.
Voilà, c'est la finale, Gaye.
gagnée par encore Ousmane. Ousmane.
Alors,
Ousmane était malade. Ousmane toujours malade. Loo wax mu ne sama biir day metti.
Mais coach, xam nga lu ma jaaxal? Ousmane à chaque fois day feebar, mais saa yu feebaree day ñëw compétir, maanaam moom mental bi moo baax. Mais Ousmane, yow noo def ba saa yoo feebaree rek mën a ñëw ñefe affaire yi gagné? Est-ce que doo nax booy?
Non, naxuma leen sax, bañ a bàyyi rek.
Non, dégg naa mos ngeen fi indi benn sëriñ. Ba après ñu naan déedéet waay, nga naan saa soo nee sama biir day metti da ngay gagné. Waaw.
Non, même pas sax, demeewul noonu. Mais affaire bi ñëpp ko yëg, gisoo sama loxo instant yi mooy loolu.
Mais noo yëgee Noo yëgee jeu bi?
dañuy téye rek. Jeu bi moom jaar na yoon, neex na tamit, métti na tamit.
Premier niveau bi noo ko dundee?
Premier niveau bi moom méttiwul woon bu baax parce que da ngay téye ni da ngay taxaw. Mais deuxième bi moom métti, xam naa troisième moom bu ñu fa yeggoon moom duñ fa am sax 5 minutes. wala Une minute sax, 5 minutes sax dama juum.
Troisième bi. Et ça fait quoi? Ça fait quoi de gagner?
Waaw, kontaan naa trop parce que pare moon sax pour ñëw, gars yi dañ maa forcé ba sonn. Ma ne damaa feebar parce que dañ ma duroon ay perfusion.
Et finalement tu as gagné 200 000 francs CFA.
J'ai gagné, Lu ma siy def?
Mais loo ciy def?
Kanaa
Hey voilà, gis ngeen ko, 200 000 francs yoo xamante ne Ousmane moo ko gagné, coach. Mais am na deuxième jeu boo xamante ne, coach, laataa ñuy dem, bëgg naa vraiment nga wax ñu ñaata jeu la xale yi di def tey.
Aujourd'hui, c'est après bi, on va faire le dernier jeu. Bu ñu defee le dernier jeu, on va décompter le meilleur athlète. Le meilleur athlète mooy ki nga xam ne moo ëppale nombre de jeux bi mu gagné. Moom moo gagné sama fun show de cet été. Donc c'est la dernière activité et on va passer vers l'autre jeu.
Comme ni ñu ko daan defee saa su ne, 200 000 francs CFA, coach, teel ma 100 000 yi, ñu daal di koy compter, ñëpp gis ko. Yàlla na la jik. Jëlal benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. 100 000 francs moo nekk nii.
Mayoo ma ko woon.
Ah, bagage baa ngi bëgg a doy waar.
Dafa gaaw ci maye rek, du leneen.
Laaj ma lu ma nar.
Battere.
Xanaa baatarel la. Kon ñu def ko benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Je rappelle tout simplement que dafa mel ni jën. Jën ci biir ndox day aay, waaye jën boo ko nar a yëgloo garab du ci mën dara. Et ça veut pas dire que le poisson est stupide. Tout simplement pour dire aux autres athlètes qu'ils n'ont pas démérité, que ku nekk aay nga vraiment ci fi nga nekk. Sama gars yi, retour à la terre ferme tout de suite.
Yéen ñëpp nager ngeen, mais mbir mi du nager kese, du nager. Bu doon concours fay kenn waxatu ko, mais gis ngeen buum bi am na affaire bu ci nekk, moom nga war a fay ñëw dindi ko, jaar la ko laqarti la affaire bi tudd laqarti. Gis ngeen fii da nga war a yéeg di ko dindi mu jaar ci biir labyrinthe bi. Donc xam ngeen nekkatul nager, njëkk yi fay yegg si taxul nga njëkk yegg. Alors bu ñëwee fii, bu ngeen jógee fële, bu benn dawee, premier groupe 1 benn daw, groupe 2 benn daw. Vous avez vu, il y a deux files. Kenn ki bu ñëwee day yéeg laqarti ko, laqarti, continuer dem ci table bële. Kenn amul droit jaar ci kaw. Xool leen li may wax, xool leen table bi, ci suuf rek la ñuy jaar. Raam ak bërëngoog wengal yéen a xam, mais ci kaw kenn amul droit jaar. Premier groupe A, groupe B. On est d'accord? Tout le monde dans l'eau en profondeur. Top départ, premier athlète daw ñëw laqarti ba yegg sës, tàllal loxoom, deuxième athlète doog a ñëw, jusqu'aux six athlètes. Six athlètes yi njëkk yegg ci laqarti, yi njëkk laqarti moo gagné. Leer na.
Feccu liir nag bu neexee Ndeye Diaté ca mbagg na ba nga xamante ni nag balaa ñuy continuer, on va remercier nos sponsors officiels, à savoir Orange Money, di jaajëfal Thé Flécha, Delia chocolat, Delia chocolat bu neex bi nga xamante ne xale dañ ko bëgg lool, rawatina waa Chips Bëgg nga xamante ne chaque concert dañuy ñëw bëggal xale yi, di leen distribuer vraiment li nga xamante ne mooy ay sachet. École nag mu ngi waaj a ubbi, kon je vous recommande fortement ngeen jënd li nga xamante ne mooy papier A4 Distingo. Di jaajëfal waa Like restaurant L'Avenue. Merci beaucoup à Abiz Garden, notre sœur, vraiment Abi Ndour, ñu koy jaajëfal. Surtout monsieur le maire de Ngor, de Guédiawaye, de Médina, de Gorée, rawatina nag le maire de Saly mi nga xamante ni vraiment il n'a ménagé aucun effort à toujours nous appeler, à nous soutenir. Vraiment ñu koy jaajëfal, le maire de Saly. Man moom laa jox raw gàddu gi vraiment. Di jaajëfal aussi les sapeurs-pompiers. Vraiment merci à vous, vous nous avez donné la force tey bu ñuy dem vraiment te suñu xel dal, yéen a tax. Di gërëm aussi Télé Futurs Médias, télévision mi nga xamante ni askan wi ñoo ko jël, moo tax ñu ne woo, ñoo tax ñu woowee ko télé askan wi, mooy télé bi nga xamante ni vraiment ku ci seetu rek di nga si gis sa bopp. Di jaajëfal aussi tout le staff de Prince Art, yéen ñëpp ñi nekk ci bureau yi, ñi def montage, Racine, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal ñu ñuy gis ak ñu ñuy gisul, vraiment les techniciens de Télé Futurs Médias, à savoir le réalisateur vraiment Ahmed Niang, ñoom Imam, vraiment ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, ñoom Pape Samba ak tous les caméramans, kullu caméraman Télé Futurs Médias rek ñu ngi lay jaajëfal. Di remercier aussi tous les artistes et aussi mon frère Abba, Abba qui n'est pas là aujourd'hui parce que xam ngeen rek moom comme ci comédie lay dox, dafa am xam naa yeneen ruq yu mu dem vraiment pour def yu baax a baax yu neex. Di jaajëfal aussi Toch et surtout toutes les filles de Sen Petit Gallé. Waxoon naa leen ko, Sama Fun Show mooy émission aventure ren, waaye nag déwén mooy dàq incha Allah, et on va revenir avec d'autres émissions d'aventure yu extraordinaire. Coach, ñëw naa, mais coach, yaa ngi ci benn espèce de hutte là.
Ndax voilà, tey moom lépp la ñuy laqarti Sénégal ngir Sénégal jëm kanam. Donc j'en profite, jeu bi mi ngi tudd laqarti.
Laqarti mooy maanaam dénouer.
Dénouer, waaw, lijjanti lu lëju.
Da ngaa bëgg yu lëj yu ruq.
Lijjanti lu lëju dëkk bi, il faut ñu lijjanti ndax dafa metti. Alors tey, vous avez vu, tout le monde est en profondeur. Avec une corde, benn corde boo xam ni dañ ci def ay bant. Bant yooyu nag dafa am trou, trou boobu dafa jaar ci buum bi. Mais alors buum bi comme labyrinthe. Dañu war a jóge ci kaw fële feey. Par benn benn.
Par benn benn.
Ku ñëw laqarti sa bos jaar ci Labyrinthe bi ba fële, yëkkati loxoom deuxième doog a ñëw.
Ah, ku nekk nga laqarti sa mbir.
Groupe bi nga xam ne say athlètes ñoo njëkk pare yaa gagné, groupe bi gagné 200 000.
C'est incroyable, mais aussi je tenais à rappeler, coach, que vraiment ñi nekk ci région yi dem nañ fa jaar fa, ñoom ñëpp ñu ngi seetaan Sama Fun Show, waa Saloum, waa Louga, waa Saint-Louis, waa Casamance, yéen ñëpp vraiment merci beaucoup pour émission bi. Mais laajte nañu lan moo tax tous les jours on voit toujours les mêmes candidats, coach. Loolu nag damay bàyyi yow nga tontu ci, ñu xam ne xale yi ce sont des athlètes.
Alors ce sont des athlètes choisis par des communes. Alors commune de Mbour dafa choisir ses meilleurs athlètes yónnee ñu, commune Médina, commune Guédiawaye ak yeneen communes yi dañoo yónnee seen meilleurs athlètes. Ba pare bokk ci partenaire u émission bi. Mais pour la deuxième saison, les autres communes vont venir. Pourquoi pas les quartiers, pourquoi pas les départements, pourquoi pas les régions? C'était une première, alors la seconde sera meilleure.
Top.
Alors inchallah. On top départ.
Merci beaucoup. Alors ce qu'on va faire tout de suite, samay caméraman yu xarañ ñi nañ daal di dem vraiment.
On y va.
On va démarrer tout de suite là. Le deuxième jeu, et je rappelle que les candidats vont gagner 200 000 francs CFA. Di jaajëfal waa Voile d'Or.
Un, deux, trois, go!
Top, c'est parti.
Amul jaar ci kaw, amul jaar ci kaw, amul jaar ci kaw, ci suuf, amul jaar ci kaw.
Jaar ci kaw. Top, yëkkati sa loxo. Deuxième ñëw. Amul jaar ci kaw. Yeah. Ayca, amul jaar ci kaw. Allez, jóg, tàllal loxo pour sa deuxième ñëw.
Attention, gis ngeen mu nekk tête de file, yéeg na li nga xamante ni di wàcc.
Ci suuf, amul jaar ci kaw. Ci suuf la de, amul jaar ci kaw, amul jaar ci kaw, ci suuf rek.
Allez, candidat yaa ngi ba tey di làqat ci li nga xamante ne vraiment mooy bant yi ak buum yi, gis ngeen ko. Jeu bi nag, pour mu neex, il faut nga am tact. Attention, fekk na la. Nank, nank, nank. Allez, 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 concentration.
Si moom ngay jëlee avance, na gaaw.
Attention, attention, ne perds pas de temps. Gis ngeen ko, njëkk dem taxut a njëkk a yegg, parce que làqat ñi bi dafa am benn technique boo xamante ne moom nga war a adopté. Allez, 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 allez. Très bien, il a réussi. Xool ko, xool ko. Pendant ce temps, gis ngeen ko, il a eu un petit blocage ici. Il a eu un petit blocage ici. Très bien, allez-y. Gis ngeen ko, làqat ci nag pour mu mën a neex.
Ci suuf, ci suuf, ci suuf nga war a jaar.
Attention.
Ci suuf rek, amul jaar ci kaw. Amul jaar ci kaw, ci suuf.
Très bien. Lii nag mooy làqar ci. Day làqar ci bant bi ngir mën a daw jaar ci suuf. Bu demee jusqu'au bout, keneen daal di ñëw. Gis ngeen ko, gis ngeen ko. Actuellement, il y a Israël. Très bien. Attention. C'est bon, c'est bon.
Faut pas perdre de temps. Maa la ko wax de. Waaw, très bien. Gis ngeen ko, day daw. Da koy wëndeel ba la jaar ci suuf. Ayca, ayca, ayca. Ci suuf, ci suuf. Ci suuf la, ci suuf. Ci suuf, ci suuf la, ci suuf, ci suuf. Très bien, vas-y, ci suuf ngay jaar.
Israël, bouge. Israël, bouge.
Ci suuf, ci suuf.
Israël, bouge.
Boo teeyul
Israël. Bouge.
Boo teeyul doo ci génn, nank rek, nank rek, ci suuf, ci suuf. Très bien. Lii nag mooy lan làkkat ci xamoon naa ni jeu bi du nekk jeu boo xam ne dafa yomb.
Allez, le groupe a gagné.
Et voilà, l'équipe de Aram a gagné. Jege si leen fii. Attention!
Hey, oh, oh, oh.
Attention! Hip hip hip! Hip hip hip! Hip hip hip! Hip hip hip! Alors l'équipe, yow yaa ko mëne Aram, mu nekk jigéen boo xamante ne yow yaa mëne équipe bi. Tey ngeen gagné. Y a eu des hauts, y a eu des bas, parce que njëkk a dem taxut a yegg. Lan moo nekkoon seen point fort tey?
Waaw, tey suñu point fort lépp fii la.
Waaw.
Si làqanti bi.
Làqanti bi.
Làqanti bi la, foofu la lépp nekk. Oui, en plus stressé woon nañ, mais géré nañ ko daal. Oui.
Vraiment, je pense que tey lii moo nekk finale bi, mais kenn doyalul, kenn doyalul vraiment. Sénégal Ndiaye, ñëpp ràññee nañ la, ñëpp ràññee nañ aussi ñi nga xamante ne mooy les candidats. Kon aujourd'hui c'est la fin de cette aventure, mais c'est pas la fin avec vous. J'ose espérer quand même dinañ la gisaat yeneen aventure quand même.
Waaw, incha Allah.
Ban aventure moo la gën a marqué?
Bon, ah, aventure bu ma gën a marqué mooy Saly.
Saly bi.
Saly mooy bu xëy daw xeer.
Boobu métti woon na, daw xeer.
Métti woon na, parce que gisoo ndox bi ak nu mu wàccee noonu. Gars yi bu ñu daw noonu, xeer yi ñëw yi nekk noonu ci suuf, moo doon gaañ gars yi bëri.
Moo doon gaañ ñu bari bari bari.
Waaw, en plus seen physique la laaj. Entraînement bu doy waar.
Ayca, jege si leen, jege si leen, xale góor yaa ngi nii vraiment entre yéeg beeg làqati ci biir géej gi, ngeen daal di daw yéeg ci kaw, wàccaat dugg ci biir bant yi. Vraiment, ban moment ngeen gën a sentir peut-être que vous allez réussir? Est-ce que amoon ngeen gëm-gëm bi?
Waaw, amoon nañ ko, amoon nañu courage bi aussi, amoon nañ ne dañuy gagné.
Lan mooy seen secret d'équipe pour équipe gagner? Lan mooy secret bi?
Déggoo bi.
Déggoo.
Ak man ko doon benn.
Ak communication bi surtout.
Tey jii bu ñu àndee ñun ñëpp déggoo si kàddu, pour ñu gagner day yomb. Mais tey boo amee xiiroo ŋaayoo rek day am complication. Voilà, moo tax déggoo nañ. En plus sànq si biir ndox bi la ñëpp ñu carrément bu kii demee kii moo si toog.
Ah d'accord, maanaam da ngeen dégloo quoi.
Voilà.
Waa classement bi da ngeen ci d'accord.
Dañ ci d'accord quoi.
Voilà, dañ ko def à la Barcelone rek. Tic tac, une deux, une deux rek.
Une deux à la Barça. Mais Tons, avant ñuy joxe xaalis bi quand même, bëgg naa tamit ñu dem ci vraiment deuxième équipe bi. C'est une équipe qui n'a pas démérité parce que vraiment individuellement ñoom ñëpp a aay. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Parce que benn instant ils ont mené. Mame Ngor ñëwal. Allez Mame Ngor na ñëw. Benn instant Mame Ngor fii bokkoo fi. Mame ñëwal. Benn instant gis nañ que yéen a xaw a mëne sax, mais dañoo dem ba ci biir ngeen am problème mu làkkati, coach.
Waaw, vous voyez un peu le travail collectif bokkul ak travail individuel. Wax nga ko léegi, ils ont des athlètes yi nga xam ne pratiquement ñoom ñi nga xam ne ñoo gagné les jeux individuels yi ci ëpp, muy Ousmane bi gagné sànq, muy Mame Ngor, muy xale bi jóge Saly et tout ça, ñoom ñëpp ils ont gagné pas mal de jeux, mais bu ñu nekkee collectif, il y a beaucoup de choses qui manquent. Donc ce qui veut dire que dans un travail collectif, c'est vrai kenn ku nekk am nga sa mën-mën, sa kattan, mais dafa am loo xam ni c'est primordial, sinon ça passe pas. Donc un clin d'œil aussi à l'équipe nationale, à Aliou Cissé et tout ça. On peut avoir des meilleurs joueurs, si on n'a pas un travail d'équipe, on peut pas passer. Donc j'en profite pour le dire, ils n'ont pas démérité. Ils avaient perdu, comme la leçon bi nga jàngale sànq, apprendre de nos erreurs pour rebondir.
Tout à fait.
C'est tout. Donc on les félicite.
Vraiment.
On sait qu'ils ont gagné quelque part en tey ci àdduna noonu la, y a des hauts et des bas. Voilà.
Alors Aram, dama bëgg tey ñëpp dañu def benn cercle bu mag a mag a mag a mag. Laataa ñuy baatare, yow laa koy teg sa loxo. Vraiment, je profite aussi de l'occasion pour remercier vivement ki nga xamante ne moo nekk montage de Racine. Chaque jour mu remercie ko parce que mu def liggéey bu am solo. Di jaajëfal kullu caméraman bi fi nekk tey, di jaajëfal vraiment ñi nga xamante ni ñooy aussi l'équipe technique, ah waa son, lumière, décoration, vraiment, ak waa Prince Art comme ni ñu koy waxee, jaajëfal. Et aussi je me remercie aussi, mais tout coach.
Waaw.
Je me remercie.
Mais on te remercie, on te remercie, c'est toujours un plaisir et tu es une bombe.
Tu es une bombe sur scène, tu es une bombe sur les plateaux. Waaw, courage et puis waaw, on t'attend avec d'autres émissions, d'autres nouvelles émissions. Yeah, I'm telling you. Waaw, inchallah ñu battre.
Laaj ma lu ma nar. Ndaag loo nar.
Ku ñu battre, ki ñuy battre, ana capitaine bi? Kay taxaw.
Batare. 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 Batare soxor du ko def batare. Batare soxor du ko def. Ndaag du ko def. Vous êtes fatigués? Vous êtes fatigués?
Alors guys, nous voilà à la fin de cette compétition, de cette dernière année, de cette première année, de cette première année. Alors de Sama Fun Show, avec nos jàmbaar venant de Saly, Mbour, Guédiawaye, Médina, Gorée. Voilà, donc on en profite et Ngor. Donc on en profite pour di ziar ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, surtout les sponsors, parce que buñ ci jàppul woon du baax, du dem. Mais on en profite aussi pour dire la deuxième saison sera meilleure avec d'autres athlètes plus athlétiques, inchallah, parce que ñii bu ñu demee dañuy former seeni yeneen i moroom. Et on appellera à toutes les mairies, toutes les personnalités du Sénégal. Ça, c'est une émission qui fait avancer beaucoup de choses, surtout dans le domaine de la jeunesse. Alors, Inch'Allah, on vous donne rendez-vous un autre jour et vous dire courage à vous, continuez persévérance, liggéey. Vous avez vu, on a rek def nañ làqarti, on s'accroche quand dans la vie pour réussir tout ce que vous avez vu dans la vie, parce que les entrepreneurs comme Prince Art tey bu ñu tolloo fi ñu toll, TFM bu tolloo fi ñu toll, c'est parce que les gens se sont accrochés.
Te dañuy làqarti, même bu lëjee duñu bàyyi.
Bu lëjee ñu làqarti ko avec une persévérance, lijjanti ñàkk jëriñu, Yàlla moo ko njëkk santaane. Jërëjëf. Di gërëm, di wax waa Sénégal yëpp ñu ñaanal suñuy jàmbaar.
On a deux filles.
Parce qu'on a des filles.
On a deux filles.
Mais pas n'importe quelle fille. Elle va partir samedi pour représenter le Sénégal en Italie pour le championnat du monde de sauvetage. On avait Kombe qui avait participé au championnat du monde aussi de canoë-kayak au Canada. On avait Khadim comme jàmbaar aussi. On avait une autre collègue. Donc pour vous dire que ni Sama Fun Show aussi, c'est fun.
Dëgg la.
Dëgg la. C'est du jeu. Dëgg la. Mais c'est de la formation sur le mental.
Ba pare Football bi, c'est important.
Et c'est ce qui manque beaucoup de jeunes. Voilà.
Mais am na yeneen sport yoo xamante ne y a pas que le foot. Kon nag suñu nouveau ministre bi, ñu ngi koy ñaan vraiment ñu jàppale xale yi, jigéen ñi. Aram ca kaw ca kanam, sa ngelaw yàlla na nangu. En tout cas, nous, on est là pour te soutenir de près ou de loin. Na loxo yi ñëw teg. Allez, En équipe.
loxo yi yëpp ñu ñaanal ko.
Hurray! Hip hip hip! Hip hip hip! Hip hip hip! Un, deux, trois, jàmbaar!
Alors merci beaucoup. On va introduire benn artiste boo xamante bi fii la dëkk ci Malika, il est petit de talent. Mesdames, messieurs, je veux juste nommer Upkana, Upkana from Malika. C'est maintenant. Allez, c'est parti.
Ok. Ipka, that's the king of the game, the right killer. Killer the rim. 6 plus 1.
Yeah, Ipkan the right killer. Killer the rim. 6 plus 1. Darou team la fay seet. Ma niggas.
RT Music.
Lu mu jaar loolu la fa laaj ci teef, bu ko jaree na ci saax bakkan tees. La sant la duñ ma fàtte traité der, ak lu mu lëndëm duñ ma tere xuus jaar. Lu mu jaar loolu la fa laaj ci teef, bu ko jaree na ci saax bakkan tees. La sant la duñ ma fàtte traité der,
ak lu mu lëndëm duñ ma tere xuus jaar.
Yaa jamais de sa croix, comme ngeen xam man maay seen roi. Bu li jàll ak yàlla ak yàlla luy ala noonu fla. Illuminati gëmoo naa da mën ngay jaamu ni sa croix. Munoo dara wax a bëri da ngaa war a bàyyi pra. Hypocrite mu jukko sa taaru nekk sa xol feeñul say dent. Duma dem dama rax fa nga xam man la soda. Man la Messi yëngali jaaxi munoo pik ni nga volcan ba bee nga sa kaw wan bi sa kaw munoo ma tee ma apova.
Nga dawal coow Ib Kaana seen héros. Yow la géwal mbaay taasu dinga ko baay. Te rek la lay rey tàppe nga doo jéggi raay. Musuma naaru laay raboo ni jubaloo. Yéen ma dee dama immortel di ma la ma goon ni nga pampa. Bi booy dee dafa kon ngeen bëgg ko faat mooy gën ci soo. Dama ànd ak doole xel ma la ndox ma la volcan. Ku ma topp da ngay daanu et perma la si jon. Lu mu jaar loolu la fa la ci def. Bu ko jaree na ci sax bakkan des. Le sang la duñ ma fàtte taate ndeer. Ak lu mu lëndëm duñ ma tere xuus jaar. Lu mu jaar loolu lépp la ci def. Bu ko jaree na ci sax bakkan des. Le sang la duñ ma fàtte ni talaata ndeer. Ak lu mu lëndëm duñ ma tere xuus jaar. Damay xuus jaar lu mu lëndëm Ib Kaana fi ne doo am jàmm. Man ngay jaay di koy dëmm mënuma lekk dama aram. Tegal ma mbir xam naa jëm jëm dara du tee ma jël sa bakkan. Man la jot gañ def ci taatam takk der nga sóor lëndëm. Fikki bi rap man maay papam dëgg bëgg dool king noonu du am. Kuroon sa bopp doo ko attan. Soo nga yem Ib Kaana king ma yëngal seen dem jekk pin pin. Jaay sama leer dama lëndëm man la feebar bu jóge bi simuñ. Ib Kaana king ma gis mooy as xolo ko Tupac Jay-Z Rick Ross. Man maa tax seen yaakaar yi tas. Bu dul ma rey dama efficace. Romb naa leen ay poso di kaas ma gis si ñoom ni xare bi pax. Yéen a ma naan ay poso ci kaas mënuñu ma rey dama efficace. Gis ma leen li ma mënal Ib Kaana ci rap moo leen sonal ma dem ci sooy di leen jommal. Tëkku ci rap gas sa bàmmeel rap gas seen dama taxul jóg. Secret seen lay taxal pour fokk yor pef ci dugg. Ma la ma sax ne jur ci bit nga ne yow yaay mi ci juddu. Yàlla may sponsorisé maa nga sama site ma waa vite fait. Sa temps ma teel a këf ni nga def ma doomu jitle. Lu mu jaar loolu lépp la ci def. Bu ko jaree na ci sax bakkan des. Le sang la duñ ma faat ni talaata ndeer. Ak lu mu lëndëm duñ ma tere xuus jaar. Lu mu jaar loolu lépp la ci def. Bu ko jaree na ci sax bakkan des. Le sang la duñ ma faat ni talaata ndeer. Ak lu mu lëndëm duñ ma tere xuus jaar.
Hey, Malika naka mu? I cool. Dégg naa leen de. Tàccu leen Ib Kaana, Ib Kaana.
Yes, yes.
Merci beaucoup. Bon, yéen ñëpp li ngeen yàkkamti woon am na tey muy Sen Petit Gallé. Sans plus tarder, nous allons enchaîner avec les candidats. On va commencer par Ablaye et Ndeye Gueye. Ablaye et Ndeye Gueye sont appelés sur la scène.
Asalaamaaleykum waa Malika, maa ngi tudd Ndeye Gueye, dëkk Guédiawaye.
Tàccu leen Ndeye Gueye, s'il vous plaît. Merci, le monsieur.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen nuyu yéen ñëpp, seen tur, seen fay ak seen sant. Maa ngi tudd Ablaye, dëkk ba Liberté 6.
Aïcha, on va commencer.
Donc, J, si c'est bon, on y va avec Guédiawaye et Grand Yoff, Doko Style. On est en train de suivre, bien sûr, amis téléspectateurs, Sama Fan Show. On est ici, bien sûr, au niveau de la plage Mali. Plage Mali. Aïcha. J, si c'est bon, on y va.
Du lépp luñ la woon mbaa lu ñu la misaal nga daldi koy gëm del dégloo lu weesu teete.
Ndigalooy Faal, woo naa la ndigal bàyyi góor, woo naa la ndigal bàyyi góor, may sa bige Kumba Faal borom faraxa diga jandeer damay wase njaayooy ndigal Faal jàmbaari xel kom, jàmbaari xel kom, ndigalooy Faal jàmbaari lislaam nee na lees oyi nee na lees waxul.
May sa bigi Kumba Faalo, ndigal Faal jàmbaari lislaam, Jàmbaari xel ko nee na leen sooy nee na lees waxul.
Jàmbaar yi Faal, jàmbaar ndigal bàyyi góor Faal mooy sa biige Kumba Faal. Jàmbaar ndigal may sa biige Kumba Faal. Jàmbaar ndigal may sa biige Kumba Faal. Jarama Xalifa bàyyi góor Faal, maa lay woo Faal may sa biige Kumba Faal. Nee na leen sooy, nee na leen waxul.
Bul digg daa digg wala gis rek ni waaw, gis dafa war a dee, dégg dégg war a xóot, jàngal la ca biir, du lépp lu ñëw rek nga gëm ko. Leeso nee na lees waxul.
Jaaraama ndigal bàyyi góor, jaaraama yooy jàmbaar gi Faal, jàmbaaro ni la góor di mel Faal, jàmbaaro ni la góor di mel Faal. Góor ba doone baayam tuma wat ma Faal may sa biige Kumba Faal, yaay sa tu Ibra Faal may sa biige Kumba Faal. Sama Ibra Faal la feeñal Mamadu Jàmm, jàmbaaro yi ndigal Faal, nee na lees oy, nee na lees.
Jàmbaari lislaam. Leeso nee na lees waxul.
Jàmbaaro yi ndigal Faal may sa, ndigal Faal may sa biige Kumba Faal, borom fara wàcc sa jaaje ba sa maam fa njaay, sama ma feeñal Bamba, sama ma feeñal Bamba, sama ma feeñal Bamba, Seex Baay Góor may ca biige Kumba Faal, sama ma feeñal Bamba, Seex Baay Góor ma ca Janjaba Faal, sama ma feeñal Bamba may sa biige Kumba Faal, ne jàmbaar xel ko nee na leen Faal, nee na leen waxul.
Bul digg daa digg bu war ri gis ne waaw, gis dafa war a dee, dégg dégg war a xóot, jàngal la ca biir, du lépp lu ñëw rek nga gëm ko. Leeso nee na lees waxul.
Faal yaramoo Seex Ndigal bàyyi góor, yaramoo Seex Ndigal bàyyi góor, Seex Ndigal jooyatul ma seen Faal may sa biige Kumba Faal. Jàmbaar, jàmbaari lislaam, jàmbaari lislaam, góor bu doonee maama may sa biige Kumba Faal, lépp lu ñuy wut si Seex Ibra Faal lépp a ngi si Ndigal Faal, lépp lu ñuy wut si Seex Ibra Faal lépp a ngi si Ndigal Faal.
Waaw, non, bàyyil, bàyyil, non, bàyyil, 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 bàyyil,
lépp a ngi si Ndigal Faal.
Aca, maximum d'applaudissements pour eux, s'il vous plaît.
Ouais, mais oh là là.
Eh non, li tàng na, tàng na.
En tout cas, les membres du jury am nañ problème ah.
Non, ñi tey am nañ problème bu grave.
Xaw ma kan moo nar a gagné de, mais Aïcha, ñu enchaîner, ñu enchaîner.
Aca, ñu enchaîner, sans plus tarder. Dañuy dem ci ñi nga xam ne ñoo war a interpréter Dooma Tere Dundu de Viviane. Ñu ngi woo Bébé Camara et Menda Ba. Kii mooy Menda Ba, kii mooy Bébé Camara. Bébé Camara mu ngi dëkk Pikine. Menda mu ngi dëkk Caaroy. Booy Caaroy, booy Pikine. Aca, sans plus tarder, ñu dem.
Dooma tere dundu man na sakul ma ku lay tere dundu moom na fekk mu moom la yow.
Ndax yenn saay ni teg la coono delu nekk ci nooflaay soo ko nangoo ba mu sonal la yaa ko teg sa bopp waay.
Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg dunda sa dundu bu leen faale yéen ñii sa xol la muy ñu wax ji de safu ma doori de yóbbu ba nax sama yaram a lekk joxoo ma lekk joxoo ma naan moomu loo ma yow mi lee doo ma tere loo xëy ah. Doo ma tere dundu. Doo ma tere.
Jikko ba daanu ñu ne kii de jàmbaar la di aña ci àll bi réere ci mbedd bi ñu naan la ñoo fekk noonu la boo amee sa amuñu nit yi la dun yi ni lu baax ñu lay njëkk a saaga ngay dugg ko génn di ko lijjanti ñu naan la ñoo fekk noonu la.
Doo ma tere dundu. Doo ma tere dundu. Man amuma jotee loo ma dem bal naa la dimbali jënti ba xëy bi dënti xanaa te yow mu le sonn la dundante noonu la àdduna noonu la nangu mu dund ci jàmm tere ma dund bëgg di dund tey ma xamul lu la xamul woon doo ma tere dund. Doo ma tere dund.
Aduna Yàlla ngi jaamu boo ko deful di nga gaañu dundu leen li ngeen di dundu ñu yéenoon ci jaamu. Aduna Yàlla ngi jaamu boo ko deful di nga gaañu dundu leen li ngeen di dundu ñu yéenoon ci jaamu. Ndax yenn saay ni teg la jono delu nekk ci nooflaay boo ko nangoo ba mu sonal la yaa ko teg sa bopp waay.
Waay ma ne def ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg dund sa dund bu leen faale yéen ñi soxor la mooy bu doon wax ji de safu ma doori de yëguma ndax sama yaram a leen joxoo ma lekk joxoo ma naan moomu loo ma yow mi lee doo ma tere du loo xëy doo ma tere du. Doo ma tere.
Jugo ko daanu ñu ne kii de jàmbaar la di aña ci àll bi réere ci wedd bi ñu naan la ñaafe ko noonu la boo amee ca amuñu nit yi la doon yi ni lu baax ñu lay njëkk a saaga ngay dugg ko génn di ko lijjanti
ñu naan la yow mi la càgg nga buñ la tere dundu.
Tere dundu.
Merci beaucoup.
Allo. Merci beaucoup, Mr P.
Oui.
Ñaari xale yu doy waar ñooy waaj a yéeg. Interprétel ñu woyu Viviane bi di déranger. On va appeler sur scène Dior Mbaye et Fatou. Dior Mbaye, foo dëkk?
Asalaamaaleykum waa Malika. Waa Malika, est-ce que mu ni baax? E gisuma loxo yi de. Maa ngi tudd Dior Mbaye, dëkk Pikine.
Asalaamaaleykum, man la Fatou, maa ngi dëkk Nioro Drip. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, maa leen di bëggee. Bile melokaan moo lay déranger, xam naa di lay sonal. Ma ne waxtu bari te ci la di seen woo, xam naa li lay sonal. Bile melokaan moo lay déranger. Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, foo ma seen di ma reetaan te bëgguloo ma. Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, foo ma seen tàllal ma loxo te soppuloo ma.
Xam naa li lay sonal, ma ni wax ju bari teg ci nga diis te yenn woo. Xam naa li lay sonal,
Bile melokaan moo lay déranger. Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, fu ma seen di mari tante bëgguloo ma. Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, fu ma seen tàllal ma loxo te soppuloo ma.
Ey, tiri nga ma visel ndaxtalu ma, tiri nga ma visel ndaxtalu ma, tiri nga ma dollil ndaxtalu ma. Si down yow, fii àddina la konte, fii àddina la konte, fii àddina la fonte, fii àddina la fii c'est chrétien.
Xam naa li lay sonal, wax ju bari teg ci nga diis te yenn woo. Xam naa li lay sonal, bile melokaan moo lay déranger.
Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, foo ma seen di ma reetaan te bëgguloo ma. Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, foo ma seen tàllal ma loxo te soppuloo ma.
Ey, tiri nga ma visel ndax daluma, tiri nga ma visel ndax daluma, tiri nga ma dollil ndax daluma. Si doomi loo jëlal way wi ma may la yee, jëlal way wi ma may la yee, jëlal way wi ma may la yee. Yow déglul way wi may naa la di ko yaa.
Li may dégager moo koy déranger, Yàlla ko def ci yow, ñu waxante dëgg.
Li ngay dégager moo koy déranger, Yàlla ko def ci yow, ñu waxante dëgg.
Ay, mu fi jugo fi jugo fi jugo fi way fii ñu fi ji fii ñu daal di bi.
Galgal Amadou Moustapha Diop ma xureje bala ñaan mooy sa maam.
Moustapha Diop doomu Lugulu ajaru Petit Sirifay mooy sa baay, nit ku baax.
Waxuma ko, waa Louga ko wax. Yaa ngi dimbale te jàppale.
Te ko leen tooñ, te ko leen tooñ, Alaaji Basiru Fay mooy sa baay, Moustapha.
Moustapha Diop, Moustapha Basiru sa baay, Dior Diop sa yaay.
Fii fii mbay ji fay lu la Yàlla may gërëme ko sa ndey jënd ko dund.
Nit ku lay wut jéem jéem jotul la, dina set ki nga gën a jege mu jaare fa ba yàqal la, waaye yow mi bu leen faale.
Mani nit ku lay wut jéem jéem jotul la, dina seet ki nga gën a jege mu jaare fa ba yàqal la, waaye joor mbaay du leen faale.
lu ci dul ñëwul, pexe Fade bul toppatoo waaye di leen sóor.
Vi Vivi Viviano Vivi yan ma jam ñëwal.
Li ngay dégager moo koy déranger, Yàlla ko def ci maw, ñu waxante dëgg ñaw.
Merci beaucoup.
Everybody go chop breakfast.
Merci à Kals qui vient d'arriver.
Allo. Sibe.
Merci G. Merci beaucoup Mr G. Alors on les applaudit encore une fois, s'il vous plaît. Ñu tàccuwaat xale yi nga xamante ne jaar nañ fi léegi.
Alors, sans tarder, bien sûr, wax nañ leen Sama Fan Show la, ñu ngi Malika Plage. On va appeler bien sûr un animateur de la maison qui s'appelle Kals. Xam ngeen Kals bu RFM? Xam ngeen Kals? Ok, dama bëgg ngeen tàccu Kals, s'il vous plaît. Tàccu leen ko, il est là.
Est-ce que pare ngeen pour ñu concert pour mu neex? Pare ngeen pour mu neex? Loxo yi ci kaw ma xool, s'il vous plaît. Loxo yi ci kaw may xool. Ah, mais puis.
Waaw, Kals.
Ñii pare nañ pour show de.
Yàgg na.
Sama Fan.
Show.
Sama Fan.
Show.
Sama Fan.
Show.
Léegi nag, xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Xam nga lu ma bëgg?
Aha.
Pare ngeen ñu dem biir Prince Art?
Waaw, pare nañ.
Est-ce que seen Petit Gallé mës na leen bégal?
Yàgg na.
Ana xale bi ci gën a fashion?
Jigéen la de.
Bi ci gën a rafet, mën a woy, am style. Dégguma, dégguma.
Et on l'applaudit encore une fois. Et tàccuwaat leen Aïcha, s'il vous plaît. Ok, kookoy Toch, kaay, yow yaay annoncé artiste bi, kaay.
La kii kan la?
Est-ce que vous êtes là? Bojo, bojo, yeah!
Allez, tout le monde. Aïcha, Toch, kan la ñuy accueillir?
Xale bii bëgg a ñëw.
Waaw.
Seen Petit Gallé la bokk. Ndaanaan du jigéen, jigéen la. Teint noir. Elle est belle. Dëkkul Dakar. Kookal la? Tàccu leen Mbëggé bu baax a baax.
Salaamaaleykum.
Jigéen dafay fees, bëgg boppam ba mu jeex, fóotal la ñu kontaan, ku la xool ne yaa ngi gaañ. Jigéen bala baax def sañse xeeñoo lu neex, forum ba ñu kontaan, bëggal sa bopp waay. Naa la teg ko ci temps, ku ko mën ak ku koy jéem wuute na, te pourtant dama ko woyofal. Tàngaay na mën naa ci yaram bu fee. Yenn saay def sa tribaas ragalu, jongoma di taago wandeelu. Man daal fu ma neex laay fële. Sama make-up baax na, sama cheveux baax na, sama seetu na ma. Sañse bu baax, make-up bu nice, cheveux yu baax, sama seetu na ma. Sañse bu baax, make-up bu nice, cheveux yu baax, sama seetu na, sama seetu na xuma, sama seetu na xuma, sama seetu na xuma, sama sañse neex na ma. Sama seetu na xuma, sama seetu na xuma, sama seetu na xuma, sama sañse neex na ma. Sama biir armoire lu ma neex lay taamu, bu ci njëkk a daanu yow lay sol di daagu. Solu doo ko forcé, boo ko defee daanu. Sañse li nga am yow, ànd ak moom di daagu. Nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee. Nañu defar ba mu baax. Nii laa ko mënee, nii laa koy defee, nii laa ko bëggee. Lu neex a neex wëndeelu, def lu ma saf man sa nekku. Man daal fu ma neex laay fële. Sama make-up baax na, sama cheveux baax na, sama seetu na. Sañse bu baax, make-up bu nice, cheveux yu baax, sama seetu na. Sañse bu baax, make-up bu nice, cheveux yu baax, sama seetu na. Tey nii laa sañse, di la romb sa xol di bloqué. Tey fii laa fële, sañse lu baax di la dosé. Tey nii laa sañse, di la romb sa xol di bloqué. Tey fii laa fële, sañse lu baax di la dosé. Sama seetu na xuma, sama seetu na xuma, sama seetu na xuma, sama sañse neex na ma. Sama seetu na xuma, sama seetu na xuma, sama seetu na xuma, sama sañse neex na ma.
Merci.
E tàccu leen Mbëggé ma xool.
Na ngeen def? Mais mbaa yéen a ngi ci jàmm? Mbaa kontaan ngeen? Ok, dañuy dem ah.
Wala boog, wala boog, wala boog, wala boog.
Yóbbu ma sa kër baay, yóbbu ma sa maama. Jamaa lañ ma jural, faaw ma leen di sant. Sama jant, sama sunshine. Hey, dinaa juum yenn saay. Tooñ la ba mer loola. Baby, lu ma jaar de koñ mu so shine.
Sama saay ban for so long, hey.
So long, so long, it's been
So long, so long, so long, so long, yeah. So inside your back for so long, so long, so long. It's been so long, so long, so long, so long, yeah. So inside your back for so long. Oh, money. Muñal nga ma, sargal nga ma, jàppale ma, baby. Yeah. Oh, money. Dara du woon nekk si la soo mujj like yow mi. Yeah. Baby, am naa sa jot, am sa cofeel. Yaatu nga lool, amoo problème. Nga jaaroo sa loxo pour nga bëgg. Sama yéene ci yow ba mooy ñu sëy. Ndax yaay sama Sadio Ban, sama luune fuune, sama urul ay dum la mës a fooy. Baby, yóbbu ma sa kër baay, yóbbu ma sa maama. Jamaa lañ ma jural, faaw ma leen di sant. Sama jant, sama sunshine. Dinaa jum yenn saay, toll ba merloo la. Baby, du ma jàdd koñ mu so shine. Sama Sadio Ban for so long, so long, so long. It's been so long, so long, so long, so long, yeah. Sama Sadio Ban for so long, so long, so long. It's been so long, so long, so long, so long, yeah. Sama Sadio Ban for so long.
Bitin xol bi ma ni yow lay xës bi fi ñëpp dàggoo nga ñëw raw fay tëj sama xol ndax ay déception accord yu bari. Then you came entering my mind and driving me crazy. Take me to the mosque. It's high time we did this. Don't push the lady di daagu sa kër lu am jom. Xam nga ni mag yow du match. Numéro 10 dugg na la lal bo boy de ko ni ma génne laser bi lay wàcce nga gëlëm baraw.
Baby, I told them one day I go die for you. Go to the moon and be back for you. Xam nañ bu baax I'm gonna slide for you. Baby, you know it. Ndax yaay sama Sadio Ban, sama luune fuune, sama urul ayni, du la mës a fooye. Baby, yóbbu ma sa kër baay, yóbbu ma sa maama. Jamaa lañ ma jural, faaw ma leen di sant. Sama jant, sama sunshine. Dinaa jum yenn saay, toll ba meloo la. Baby, du ma jàdd koñ mu so shine. Sama Sadio Ban for so long, so long, so long. It's been so long, so long, so long, so long, yeah. Sama Sadio Ban for so long, so long, so long. It's been so long, so long, so long, so long, yeah. Sama Sadio Ban for so long.
Merci beaucoup. Merci. Ben.
Ils ont libéré, ay libéré, ils ont libéré, ay libéré, ils ont libéré.
Xam ngeen kuy bëgg a ñëw.
Alors léegi.
Ndaanaan bu mag a mag bi.
Il se nomme tout simplement.
Il se nomme Moustapha.
Moustapha.
Yes sir, asalaamaaleykum. Ana joli kër gars yi, loxo ci kaw, loxo yëpp ci kaw gars yi, loxo yëpp ci kaw. Ana joli kër.
Xamal naa la, xamal naa la, je t'aime les faits. Man ak yow la, man ak yow la bëggeel gi feewoo. Newoon naa la, newoon naa la, lu baax ma ngeen ko. Man ak yow la, man ak yow la bëggeel gi feewoo.
Yaa feeti sama xol bi du doon keneen. Dégg naa dama laa ragal, dégg naa dama am sa faiblesse woo. Maa rëy la mu saf nga ko ma rek moom Wax ma ma defal la. Ñu ne ñu dama na joli cœur. Kon xale bi na ma rey, man bëgg naa. Wuutee lu la neex neex ma. Wax ma ma defal la. Ñu ne ñu dama na joli cœur. Kon na ma def lu sax ma nangu naa. A joli cœur, a joli cœur. La ñu ma tuddee man de bëgg naa. A joli cœur, a joli cœur, a joli cœur, kaay jël si sa bonheur. A joli cœur, a joli cœur. La ñu may woowee man de nangu naa. A joli cœur, a joli cœur, a joli cœur, kaay jël si sa bonheur.
Yes I. Ayo, bu leen buuxante, bu leen buuxante, da ngeen di gaañante, dégg nga? Ah, bu leen buuxante. Waaw waaw. Yes I.
Damay bég ci yow su may seen ngay ñëw, bee taaru nga, rafet nga, na la jaase lu waay. Doo moroom ci ñoom, te géej soxlawul xorom, Yàlla bind la, jox ma la, tam xalima bi waay. Yow amoon na mu bëgg naa la, ñu dund ba askiya. Chéri, jox naa la óor yi, su doyul ma dolli. Mbëggeel ragal du ko jam, soo yox yoxi biir ngaayam, maa ko tëgg xam li ngay jaay. Yow teelu la neex neex ma, wax ma ma defal la. Ñu ne ñu dama na joli cœur, kon xale bi na ma rey, man bëgg naa. Yow teelu la neex neex ma, wax ma ma defal la. Ñu ne ñu dama na joli cœur, kon na ma def lu sax ma nangu naa. A joli cœur, a joli cœur, la ñu ma tuddee man de bëgg naa. A joli cœur, a joli cœur, a joli cœur, kaay jël si sa bonheur. A joli cœur, a joli cœur, la ñu may woowee man de nangu naa. A joli cœur, a joli cœur, a joli cœur, kaay jël si sa bonheur.
Yes I.
Loo bëgg ma defal la, fam la bon la feccal la, takkusaan ñu doxal ñu, guddi jot na yeetal ma, dund ak yow lu neex, neex ba dootul jeex, dund ak yow lu neex, neex ba dootul jeex.
Waaw waaw.
Yóbbu ma ci sëriñ bi liggéey ma, jox la li ma am man di taxawaalu, jox la carte bancaire bi kon baagi. Joli cœur bi ma doon de neex na ma. Joli cœur bi ma doon de neex na ma.
Yes I.
Askia ak muy kundi gàddu bakkan yaa ngi nii, ko yaa ngi nii. Joli cœur bi ma doon de neex na ma.
Ndeysaan.
Wuyaayoo li neex na ma. Joli cœur bi ma doon de neex na ma. Wuyaayoo li neex na ma.
Yes I. Waaw waaw. Gëdi gëdi. Merci beaucoup Malika. Jaa ngeen jëf, jaajëf.
Et tàccuwaat leen ko encore une fois Moustapha, s'il vous plaît.
Maximum de bruit pour Moustapha.
Merci Moustapha.
Malika, est-ce que mu ngi yëngu?
Aïcha.
Est-ce que xam ngeen ni concert baa ngi doog commencé?
Sa waay, suñu yaram dafa tàng waay.
Eh, damaa bëgg ñu commencé léegi léegi. Maximum de bruit pour Momo Dieng. Momo.
Soo ma joxee Sa xol bi xam naa ni doo ko réccooy mbëggeel.
Dama la, dama la, dama la, dama la, dama la, dama la bëgg.
Waaw, dina mel ni lem ak meewoo.
Ñu dem.
Yow mi nga xam ni yow laa bëgg dundal. Saa yu ma ñëwee seen kër, damay tegal amitié. Yow mi ma romb ñëpp tànn la ne yow rek la.
Chef, chef, chef.
Kon yow Mi xale bi Bëggat naa lay it bu ma sañoon ñun du ñaar.
chef, chef. Nank waay, chef. Chef, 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 chef.
Ñu jàppalante.
Déet waay, déet waay, chef.
Waaw, bëggee.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, les mains en l'air.
Gis bëgg Yàlla moo koy def ci jaam, mi bañ ci jikko lay doone. Xol moom bañ koy bës te ñaar ñu bëggante mën a bokk lal bi. Yow mi nga xam ne yow laa bëgg dundal. Saa yu ma ñëwee seen kër, damay tegal leneen lu ma mënul dégg. Yow mi ma romb ñëpp tànn la ne yow rekk la. Waaw, kon yow mi xale bi bëgg naa lay it bu ma sañoon ñun du ñaar rekk ñooy fanaan. Waaw, mbëggeel, wuy mbëggeel, waaw, mbëggeel, wuy
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ay ca ñu dem, loxo ca kaw.
Dafa mel ni dafa neex nga mel ni cerveau.
Ay ca ñu waay.
Dafa mel ni dafa neex nga mi jooy la. Su guddi jotee ba ma sangoo samay rongoy.
Si, oh, oh. Si.
Ba ma la jege, xama woon ki ma doon, waaye ba ma la sore ngay soog a xam man maay gën.
So, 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 so.
Alalu ku sàggan ni ku farloo ki mujjee, waaw.
Doo ko defati yow ba.
Ba tax na alalu ku sàggan. Ba tax na alalu ku sàggan ku farloo ki mujjee, waaw.
Doo ko defati.
Ba ma la jege, xama woon ki ma doon, waaye ba ma la sore ngay soog a xam man maay kën. Alalu ku sàggan ni ku farloo kuy mujjee, waaw.
Ñaay Gambeen bi. Tukulóor ne Racine nañu dem Podor, Aïssatou Mamadou Racine Sy Bibichou. Li ma lay dénk moo di ci ku la bëggul du la sonal. Li ma lay dénk moo di ci ku la bëggul du la neexal. Li ma lay dénk moo di ci ku la bëggul du la faale. Li ma lay dénk moo di. Kay ma dénk laay, ku la bëggul du la faale.
Alors léegi waa léegi dañuy recevoir monsieur le maire. Xanaa nag monsieur le maire bu yegsee dinañ ko déglu.
Voilà.
On va se calmer tranquillement, ñu accueillir monsieur le maire. Moom dafa ñëw jàpp ci bés bi, jàpp ci le représentant du maire. Il est là parmi nous, il s'appelle Alioune Mbaye. Salaamaaleykum, bonsoir.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Malika, mbaa kontaan ngeen? Waaw, tey moom, puisque je suis le représentant du maire, jeune lañ war a ànd ak jeunesse bi. Ñun lii rek la ñu bëgg pour Malika. Di remercier nag plus particulièrement, nuñ koy waxee, Tata Ngone, comme ni ko ñëpp di waxee. Je pense que lii yëpp moom la, parce que bi ñu ko soxlaa, ñu woo ko, ñu ne pourquoi pas. Tey activité bi mi ngi am ci plage yu bëri, te gis nañ ne tey plage yu Malika, c'est vraiment fréquenté. Mu ne loolu amul benn problème, dinaa ñëw defal ko waa Malika, defal ko jeunesse su Malika. Kon donc dama bëgg ngeen tàccu Tata Ngone bu baax a baax a baax a baax. Am nañ contentement ak équipe bi mu àndal yëpp vraiment. Et di wax na rek jeunesse bi nii la, lépp lu fi am it na ñëpp jàpp ci lépp. Yaakaar naa bu ci ñëpp jàppee rek, réussite totale lay doon. Te puisque aussi lii première édition la.
Jërëjëf.
Amaana min mi dafa jàmp.
Dëgg la.
Tombé juste que màggal doog a jàll.
Waaye waxal monsieur le maire kontaan nañ.
Monsieur le maire moo gën a kontaan ci ñëpp.
Ñu ngi koy gërëm bu baax.
Incha Allah.
Waa Prince Art kontaan nañ ci moom. Xale yi, mbaa kontaan ngeen ci monsieur le maire? Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf. Donc ñu ngi lay gërëm, représentant du maire.
Léegi, s'il te plaît, dama bëggoon a présenter délégation bi ñu àndal.
Rapidement.
Parce que aussi dañ ne ko conseil municipal.
Ayca.
Présentement fa lañ jógee tout simplement.
Ayca, rapidement ñu présenter leen.
Ñu nga nekk El Hadj Gadiaga.
Très rapidement.
Monsieur El Hadj Gadiaga, Abi Mbeng.
Jërëjëf.
Alsane ñu ngi Papa Fall.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Cheikh Lo.
Jërëjëf.
Baye Mor.
Jërëjëf.
Mbay Mbay.
Jërëjëf.
Mbay Diop.
Jërëjëf.
Ak suñu sécurité bi vraiment.
Waaw.
Ak Mar Fall.
Jërëjëf.
Vraiment ñu ngi kontaan ñëpp ak Aïda mi nga xam ne moom laa leen booleel tout simplement pour activité bi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
On a des artistes nag yoo xamante ne au niveau de Malika.
Jërëjëf.
Bëgg nañu aussi vraiment ñu def seen prestation.
Incha Allah.
Présentement ñu ngi fii.
Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan bu baax.
Merci beaucoup. Ñu ngi leen di gërëm au nom du label Prince Art, Tata Ngone, Ibrahima Ndour, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Alors.
Est-ce que xam ngeen kii waaj a ñëw? Bu ngeen yuuxuwul du ñëw. Pare ngeen pour accueillir ko? Gaan bu jantal, mën a sañse, il est beau, mën li muy def. Maximum de bruit pour Bass Thioung. Waaw waaw.
Dëgg la, tey la tey ay pataas wax wax mele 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 rek nga ni ma wax rek ñoom ratatati rek. Ah non non, j'ai pas le temps, man damay liggéey seen iPhone ñëwal ñu pataas wax wax mele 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 rek nga ni ma wax rek ñoom ratatati rek. Ay waay ay, fii mooy Sénégal, bu jiitoo waa ginnaaw di ratatati ñoom ratatati. Yow defal lu baax mu fayal la lu bon, toog di ratatati ñoom ratatati. Moytul ma ki lay indil moo lay yóbbul toog di ratatati ñoom ratatati.
Yaay doomu nag su la neexee daal di daas. Moom moo fa set moo sama waa ji su la neexee daal di daas. Si noo doomu Pikine sa xol si so su la neexee daal di daas. Dugg sama waay mortaala bi ñu naak Papa Cissé daañu daas. Yow ma jama su la neexee daal di daas. Ibro naa su la neexee daal di daas. Xam naa lépp te gis lépp. Waaye du ma ñëpp ba man ma tiit ndax ki baax sonn, ki bëgg baax sonn, ki bëggul baax te bëggul ki baax kooko sonn. Jati sa c'est bon neex na yaay borom yow. Li ma weesu démb moom ma def li ma doon tey. Jëm kanam laa xam tànku kanam amatu. Kuy dox di gës daanu daa la yomb. Te ku ñëpp di xool jaaral fu leer ba muy moom. Ay ay waay ay la jay seeni binte doxalal di kër ñëw. Jos nele jot rusagin jeg gigin rusagin jeg gigin je ay su la neexee doo ngay doos jegin ci gi gas Ousmane Thior jos ni rek la ñu koy defee bul feccalu ay tiriki daas yow doxal loxo yi. Man damay sargal Youssou Ndour. Waaw waaw. Hey, sargal Youssou Ndour aw leen. Aïssa Koné ndaxte jàmm la woon jàmm la woon looy wax eh noppi bul wax jàmm la woon looy wax ku sa xol neex juugal fekk ci lii ku mën naa def jàmm la woon looy wax waaw waaw ey noppi bul wax ey ambiance nii la war a mel teg rosagin jeg kigis rosagin jeg kigis jeg ay waa mam jey yow doo ngay daas ki jekkin jër ki daas jër yow Ousmane Thior réew tàcc ay nii rek la ñu koy defee woor ma Marie Louise Diaw jër ki daas jër ki daas jër ki jekkin waaw waaw rek ki sekki sekki sekkin rek ki jër ñëwal.
Ayo man duma tere dund ey jàmm la woote ambiance
jàmm la woote looy wax eh noppi bul wax yow ma ñëw ma ñëw ma ñëw ma ñëw.
Ey àdduna yàggul bul jaay sa ngor bu dara fëkk sa bët. Ey àdduna yàggul bul jaay sa ngor bu dara fëkk sa bët. Man gor laa doomi gor laa man noble laa dara fëkkul samay bët. Man gor laa doomi gor laa man noble laa dara fëkkul samay bët. Man li ma ñàkk ak li ma am kenn du ko xam ndax doy man alal fëkkul samay bët. Eh man li ma ñàkk ak li ma am kenn du ko xam ndax doy man alal fëkkul samay bët. Yoral say million di ma gondi ay ree la may def ay dëgg du neex dëgg du neex dëgg daana neex je m'en fous de ça ay ree nga may def je m'en fous de ça ay ree nga may def.
Oh my God.
Oce oce nga ni oce oce jër desal jër jër ma yëngal dara dara du ma tee yëkkati loxo ca kaw
Kon eh ku yëngal ana loxo yi yëkkati loxo ca kaw je m'en fous de ça
ay ree nga may def
yëkkati loxo ca kaw yëkkati loxo ca kaw
je m'en fous de ça ay ree nga may def keex may ree ay ree nga may def keex may ree ay ree nga may def Dis-moi qu'est-ce que tu veux, je m'en fous de ça. Dis-moi qu'est-ce que tu veux,
God. Bace bace nga ni bace bace kon ñu dem cër desal cër cër. Eh, ku yëngal ma yëngal, man dara dara du ma tee. Omar Sow borom Bambey, taalibe Bamba ngi. Je m'en fous de ça. Billaay ay ree nga may def. Yaay borom Sixas di DG au discours. Je m'en fous de ça. Billaay ay ree nga may def. Geex may ree, ay ree nga may def. Geex may ree, ay ree nga may def. Dis-moi qu'est-ce que tu veux? Je m'en fous de ça. Dis-moi qu'est-ce que tu veux? Je m'en fous de ça. Xoolal say Jordan ma laal tik tik. Ay ree nga may def. Demal restaurant ma laal may. Ay ree nga may def. Yoral oto bu nice di ma gondi. Ay ree nga may def. Dëkk ci kër bu nice di ma gondi. Ay ree nga may def. Wura cegit ce oce desal cër cër. Oh my God. Bace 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 cër desal cër cër. Ay waay, ku yëngal ma yëngal, man dara dara du ma tee. Je m'en fous de ça. Ay ree nga may def. Je m'en fous de ça. Ay ree nga may def. Ey, loo am doyul, te loo yor doyul. Waaw waaw. Ey, doyul rek. Wërsëg bu dee ñëw, dara dara du ko téye. Je m'en fous de ça. Ay ree nga may def. Je m'en fous de ça. Ay ree nga may def. Je m'en fous de ça. Ay ree nga may def. Je m'en fous de ça. Ay ree nga may def. Na ko si Yàlla bu dee am nga li ma ñàkk. Million bu la lewul gënul dërëm bi ma ñàkk. Doyloo sama som bi di ko naane xel mu dal. Moo ma gënal ginaar bi ngay tiim te doo ko dal. Doylu rek, lu jot yomb. Ay lu jot yomb. Ñànk rek borom karaw bu ñuul laa ñàkkuma dara. Billaay lu jot yomb. Ay lu jot yomb. Ñànk rek borom karaw bu ñuul laa ñàkkuma dara. Ay man duma ñekku yor alal ndax xamuma nu ko amee. Su ngeen tàccu dafay gën a neex. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Eh, billaay yow Laura jëlal lii. Omar Sow ñu ko yëpp ci lii. Jërëgi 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 cekin tata. Oh my God. Hey, ko ku sa jabax roku jabax kin ta ta ta. Ta ta ta. Ta ta ta. Ta ta ta. Oh my God. Reki ceki ceki ceki. Reki ceki. Ay waay. Kiki ce. Ta ta ta. Nii laa yeewoo aw ma benn temps. Amuma benn temps. Aw ma temps. Aw ma benn temps. Aw ma temps. Aw ma benn temps. Oh my God. Reki ceki ceki ceki. Reki ceki. Kiki ce. Ta ta ta. Tey lii laa sañ se aw ma benn temps. Amuma benn temps. Aw ma temps. Aw ma benn temps. Aw ma temps. Aw ma benn temps.
Merci, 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 merci. Ah, doy na.
Sa loxo ca kaw, loxo ca kaw waay. Bas mi ngi ñëw, bas mi ngi ñëw. Sa loxo ca kaw, loxo ca kaw waay. Góor gu baax nan la war a mel? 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 Day teral jigéen, suturaal jigéen, sagal jigéen, teg si yaram jigéen. Góor gu baax nan la war a mel? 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 Góor ñi doolu leen nekk fépp Yàlla ko mën. Ku ci am bu baax te boo yem ci moom kese. Jigéen du bal ku ko ping pong mu jeex fu bon. Dañuy yor jama di daw ci ginnaaw përëm. Nit ki soo ko bëggee da nga koy fësal. Nit ki soo ko bëggee da nga koy wane. Nit ki soo ko bëggul yow ba ko mu dem. Moo gën nga koy tardel di ko xañ keneen.
Jër te waaw fii la.
Ku ci yor góor gu baax jàppal mu dëgg te nit ñi dañoo foo dañuy yàqu xol. Ku ci yor góor gu baax yow teel mu dëgër dañu lay waxal lu ne la toogee fu ne. Góor ñi bu teyee ñu juuj fii, bu subaa ñu juuj fee, bu teyee ñoo ngi si kii, bu subaa.
Fasal sa kanam rakit Abiba feccal ci biir shabaram ci biir shabaram dema ree ma lay rey mastu gi feccal ci biir shabaram ci biir. Anta Njaay dee ko yëngal mu saf. You can move your body, dee ko yëngal mu saf. You can move your body. Hey Moussa from Gambia.
Amis téléspectateurs, c'était un plaisir d'être là aujourd'hui au niveau de Malika. Merci à tout le monde. Rendez-vous demain au niveau de la Voile d'Or. L'entrée sera fixée à 3000 francs. Merci à tout le monde.
Les ex. Hey, hey, hey. Loxo yi, loxo yi, xiir, xiir saa.
Ay, Say photo yi ngay publier nice.
hey. Hey.
Dugg naa sa statut xool teg fa ice. Yaa ngi neex garwaale bi ngay bay. Ay, yeah. Ndax maa ngi sama nammee man maa ngi give it to you my money. Man de jaaral nga ma lii kon maa ngi sama nammee man maa ngi give it to you my money. Man de jaaral nga ma lii.
Loxo yi, loxo yi, loxo yi, hey, hey,
hey. Le temps yi su ma la jàppee ba bàyyi dootuloo ma rëccati. Xam naa ni fa ma jëlaat le temps yi su ma la jàppee ba bàyyi dootuloo ma rëccati. Flow ma Instagram, yeah. Liratoo samay message, yeah. Boole ma sa future baby, sa future baby. Man la sa xiir sa baby, sa xiir sa baby. Ndax maa ngi sama nammee man maa ngi give it to you my money. Man de jaaral nga ma lii kon maa ngi sama nammee man maa ngi give it to you my money. Man de jaaral nga ma lii. Xam naa ni fa ma jëlaat le temps yi su ma la jàppee ba bàyyi dootuloo ma rëccati.
Xam naa ni faaw nga jëlaat ma temps yi soo ma jàppee ba bàyyi dootuloo ma rëccati.
Put your hands up, put your, hey, put your hands up, put your, hey, hey, Malika. Oh. Khirsa, merci beaucoup. Malika.
Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1.
Orange Money moo gën si ñun ndax moo gën a yomb. Xoolal, soo yónnee 20 000 francs, 160 francs rekk kese ngay fay. Nga ni billahi, téléchargé leen gaaw seen application Orange Money, weesu na kalpe.
Thé Flécha.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Delia.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Chips Buggy.
Chips Buggy, dangay am lu bare.
Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation Caïf. École de formation Supemax,